Merci beaucoup. Fii Sophie daanele rek, foofu laay rebondir, parce que mariage bi dafa am benn pacte moral. Pacte moral boobu mooy effectivement la ngay bañ ak sa njaboot, bañal ko ñeneen ñi. Waxuma ne, je veux être compris aussi hein, waxuma ne goro, waxuma ne jabaru doom dafa war a mel nu ko neex, sëyee nu ko neex. Waxuma loolu. Mais dama ne suñu société bi liñ leen teg dafa bëri. Te loolu lu ma gëm la, bu ma ko gëmuloon du ma ko wax. Damay dégg souvent ci madame Bass ci discours am muy wax teral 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 teral. May insister ne teral bi du obligation. Et quand on
Bàyyi.
Wax naa ko pros, ku mën defal, ku mënul bàyyi.
a fait une obligation.
Maa
Maa ngi ñëw,
Waaw, ku mënul bàyyi.
ko keroog.
déedéet, maa ngi ñëw, may ma, may ma, may ma, s'il te plaît.
Ku mënul nga bàyyi.
May ma, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Parce que quand ça devient une obligation, c'est du terrorisme. Loolu nekkatul teraanga, c'est du terrorisme.
Ku mën defal, ku mënul bàyyi.
Voilà.
Waaw, ku mënul bàyyi.
Mais dama ne déglu ma, bu leen ma dox sama mind quand même. Su fekkoon ne ku mën def, ñu ne mën na applaudir la. Comme mënul, ñu ne la kii kat mënul, ñu applaudir la.
Waaw.
Waaw góor.
Kon duñ débat.
Ah, dem la war a applaudir nag soo mënul.
Kon duñu débat.
Soo mënul.
Yow papa, waxoo fii si début débat bi ne yow koo xam ne amul la benn njëriñ da nga koy bàyyi, doo ko lijjanti.
Dama ne si seen
Ah, dama koy bàyyi ku ma amul njariñ, waaye waxuma la ku may jox xaalis.
Waaw, comme koy kooku doo ko gërëm, kooku doo ko gërëm.
Moom njariñ yaakaar na ne xaalis la. Nga fóotal ma, sama njariñ la. Nga wax ma wax lu neex, sama njariñ la. Nga togg lu neex ma lekk ca, sama njariñ la.
njariñ Sénégal.
Njariñ.
An say doom Fall, an say doom ci kër gi pour toggal la, yàkkal la, an say doom?
Waaw. Nga ne
Mais yow doomam nga bu ci génnee sa bopp, mais doomam nga yow.
An say doom? Je n'ai pas dit le contraire, mais balaa ngay xaar dara ci doomu jàmbur, xaar ko ci sa njaboot.
Waaw, mais non, da nga ko laaj ay doomam, yow doomam nga.
ci sama doom.
Suukaru koor bu say doom cotisé
Sànq yéen a
Waaye sama doom nga.
jox la nga am ko.
doomam nga.
Yéen a ngi
Fóot bu say doom yu jigéen fóotalee, fóotal la.
Yow mi ñëw.
Non, ana say doom laa
Waaw.
Ana say doom d'abord?
d'accord.
Yow mi ñëw, yow mi sëy si sama
Ana
Ana say doom
doom.
say doom laa d'accord, yow
d'abord?
Yow mi sëy si yaay
Balaa ngay sas
bokkoo ci doom.
sama doom.
ay responsabilité, sas
Waa baax
Yow ci doom yi nga di.
ko say propre doom d'abord, d'abord.
Waaw, baax na, waaw. Ni ngeen bëgg a sëy du noonu de.
Dama ne encore une fois, wax naa ko, je ne peux
Yéen rek ak waa ji. Baax na, waaw. Lay ba. Ah?
Yaa koy maye.
nañu bàyyi Prospère mu daaneel, nañu bàyyi Pros mu daaneel.
Waaw, maa koy maye moom. Waaye nag santuma ko loolu de.
je ne peux pas réclamer. Gis nga man sama sœur yi sëy, ku ma ci dégg na ñu ngi lay fitnaal sa kër, balaa ma am jàmm dem faji ko.
Sant. Ah!
Maa la wax loolu man.
Mbaa sa sër jub na?
Non, évidemment du ma ko far si ak njubadi.
Ndeysaan.
Ah, xamoo lu mu nekk de.
Dama lay wax li ma lay wax pare dem.
Du ma ko far si njubadi de.
Dinañ la mës a boole moom duma.
Du ma ko mën. Waaw, su boobaa ñu xam ne direct si direct lañ ma duma.
Ba baax, waaw, baax na, waaw, demal, waaw, demal. Waaw, demal, waaw.
Noonu nag laay bañee aussi.
Demal. Yow sa sër jubul. Du fas xan ca morom ma nga ne géej gi.
Waaw, non, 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 non. Dama da nga ma laaj ba jub na, man la du ma ko far ci ndëggate.
Ah.
Du ma ko far ci ak naafeq.
Laa ilaha illallah.
Du ma ko far ci incorrection. Du ma ko far ci jubadi.
Ah. Laa ilaha.
Mais nag c'est pas parce que dañ ko maye mu war a sëyi que rek mooy nekk l'esclave de la famille.
Day esclave amu fii.
Parce que muñ boobu ñuy wax.
Waaw.
Muñ boobu ñuy wax.
Waaw.
Yegg na ba ci caat mu góor mi ci kër gi. Toxu yàmbaa, naan sàngara ak agression mooy def, da nga ko war a supporter yow. Wala yaayam ne la da ngaa bañ sama caat mi.
C'est pas évident.
Waa nga bàyyi ko. Ginnaaw day tox am toxam.
Non, ça veut dire quoi ça?
Non, non, mi ngi tox am toxam ci kër gi. Di lëmbe kër gi.
Damay wax encore une fois, père, boo ko libéré sax du la ci génn.
Ma bala, ma libéré la. Waaw, waaw.
Danger boobu, danger boobu ci kër.
Boo ko libéré sax du ci kër la.
Yow yaa koy faj.
Duma ko faj mais dooma jege.
Yow yaa koy faj ci nooy def.
Duma ko faj mais dooma jege. Duma am ak yow benn affaire.
Waaw, doo ma jege, waaw, ma bala, ma bala laa wax.
Luy loolu?
Soo ma ñaanee, su ma mënee ma may la.
Père, dama wax ne encore une fois, teraanga teraanga bi ñuy wax ñun.
Su ma mënul ma ba. Waaw. Waaw.
Dama wax ne man mi nga xam ne man nga jur man.
Waaw.
Man maay premier acteur buy teral di taxaw. C'est valable pour suma yaay, c'est valable pour sama papa, c'est valable pour papa keneen, c'est valable pour yaayu keneen.
Waaw.
Sama sœur ak sama frère yi nga xamee deret ñu boole.
Waaw, léegi. Waaw.
Pët pët tàggalu mbaam ak noppam.
Waaw.
Ñooñu seen teraanga ak seeni soxla man la.
Waaw. Waaw, su fekkee doo ko def nag, amoo xol bu ko mën.
Waaw, non, xam nga ñàkk xol mo yaa ngi dugg ci beneen débat.
Jabar daan na ñëw indi dindi la de.
Yaa ngi ñëw ci beneen débat.
Nga doon koo xam ne doo jariñ dara, doo jariñ dara say mbokk, doo jariñ dara say jigéen, doo jariñ dara say jarbaat.
Waa loolu, waa boobu may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma waaw, baal ma tontu la, baal ma tontu la, baal ma tontu la, baal ma tontu la,
Jabar ñëw rek baax. Daal lay ëlbatiku ne la nangam kii yow la war.
Nga lonkoog say mbokk, dëgg la.
baal ma tontu la, baal ma tontu la,
Ah? Atte leen.
Am na fi sax,
baal ma tontu la, baal ma àttale sama bopp, baal ma àttale sama bopp, baal ma àttale sama bopp.
Ah, atte. Ah.
Dama ne, dama
am na fi sax
Jigéen ñu baax.
ne, dama ne jëkkër,
ay jeeg yoo xam ne bu seen
Ñëw.
oh oh là
jigéenu jëkkër ñëwee,
Waaw.
là.
balaa jëkkër ji di wàcc, ñoom faj nañ seeni soxla njëkke.
Waaw, faj nañ ko.
Waaw, dama ne da nga
Waaw, waaw.
Mais loolu day fekk mu njëkke ju baax.
ma posé question, bàyyil ma tontu la.
Waaw.
Père, jëkkër jabar tëdd naag jëkkër ba suuf sedd.
Ay ca tontu gaaw ma dem ci yaa Seyda.
Waaw.
Mu ne ko diw këpp këpp, mu ne ko boo defoon nangam de yaakaare ne moo gën.
Waaw.
Mu yeewu def ko.
Waaw. Waaw.
Li c'est-à-dire li may wax ni, c'est-à-dire yow gën loo ma nekk sénégalais.
Waaw. Jigéen ab ah yee, mais kaw kaw laa.
Mais dama ne, mais dama ne,
Yow sénégalais nga mais doo kaw kaw. Man sénégalais laa mais kaw kaw laa.
waaw, Dama ne Yow waa kaw ci boppam.
Et puis damaa dox. Waaw. Waaw, damaa dox.
Kaw kaw moom sa kaw kaw moom fii rek la yem. Dundoo ko, doxewoo ko.
Waaw, jërëjëf.
Mais encore une fois, dama ne loolu si man.
Bëgg na lekk bu neex, bëgg na oto bu tooy, bëgg na
Merci. Merci.
Ma ne xoolal,
mi ngi noonu daal.
Defoo sa caaye na ci
Waa duma sa ah.
VIP la. Wuy ma fii li nga koy gis nii, kaw kawam gi warul mbaam, déqiwul, ruujul, bàccul gerte, ngarul.
dañ laa war a delloo fële.
Mais Prospère léeg-léeg mu dugg ci àll bi de.
Dama ne déggul ma Mouhamed, dama ne kaw kawam gi, kaw kawam gi, kaw kawam gi, micro yi lay
Day dugg ci àll bi de. Day dugg ci àll bi de.
Barka borom Tuubaa.
xëccoo ak écran yi. Dama ne xoolal, xoolal,
Billahi du ma jóg sunnatu. Du ma jóg ci sa.
Ma dolli la si ne bàyyi nga cere bi, mi ngi ci wings yi,
bayul, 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 ruujul,
Ah,
pooj ginaar yi.
ruujul. Déglu ma, déglu ma,
yow nga ne man maa ngi ci.
Wings yi, laafu ginaar yi yow.
may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma,
Bàyyi leen sam
Yow
Yéen
papa bi ngeen di
Faal.
li
sototoo.
may ma,
Bàyyi nga cere bi de, yàgg
Prof daane la, damay dem
may ma, damay daaneel, damay
na, bul nax
yéen li ngeen ma yéene du jàmm nag.
daaneel, damay daaneel. Ruujul, ruujul, bayul, ngarul, bàccul, deqiwul.
Ah, li ngeen ma yéene du jàmm. Ma naan naa sol waa
Ru kaw kawam gii
waa nag li ngeen ma yéene nag yéen.
man ci bëgg aile de poulet wings.
yaa may dégg. Donc damay encore une fois, teraanga askar laata nañ ko séntu ci doom ji nga jur, lu jabar def bénéfice la.
Waaw.
D'accord, yaa Seyda.
Waaw, baax na, waaw.
Loolu laa wax man, loolu laa gëm.
Prospère daal yow
Waaw kay,
Li tax ma tàmbalee rek néew ma la Yàlla nee na yonent bi nee na, kon dama ko doon tëj.
Yaa say. Waaw, day tëju ndax day tëj waxtaan.
Ma bàyyi ñu def débat di. Prospère li wax dafa am solo. Dafa défendre jigéen ci façon bu rafet nag. Macha Allah, dañu nekk ci débat di jàngale. Nga xam ne ñun dañ fiy toogal ñi nga xam ñi ngi ci biti am ay xalaat yu ñu yor. Noonu lañ fiy toogee. Mais su ma ñëwoon rek ni Yàlla nee na yonent bi nee na, kon leneen la ñuy wax.
Mu jeex, day jeex.
Da nga défendre jigéen ci façon boo xam dafa rafet. Parce que yëg nga ni ki ñëw ci kër la bàyyi ko. Te ci sa responsabilité la nekk. Yow yaa ko war a aar, yaa ko war a yiir, yaa ko war a yërëm. Yow yaa war a def barrage boo xam ne kenn du ñëw di bëtt barrage boobu. Loolu rafet na trop. Gis nga góor ñëpp bu ñu doon defee noonu, jigéen ñëppay am jàmm. Mais sa soxna nag bu tourné bëgg a def lu baax, sa frère yaa ko war a gàddu, sa yaay, say tante dëgg la ak say sœur. Mais su jógee moom am xol bu baax pour def lu baax, loolu bénéfice am la.
dëgg la.
May Sophie, macha Allah, li mu wax dafa am solo moom it presque yéen.
Maya, Sophie
Mais gis nga Maya li mu wax ni moom dafa défendre jigéen, dafa défendre jigéen. Damay dégg sama am naa ci ay xarit féministes yi dañuy dajaloo baree bari bari di def ay débat, parce que man loolu dama ko rafetlu. Damay gis ni parfois sax ñoom dañuy yër alquran ba xam li Yàlla wax, ñu teg ko ci pénc mi daal di jàkkaarloo ak yenn góor yi.
di guerre.
Gis nga yow Prospère, l'islam maanaam li mu jox jigéen ci ay droit, amul benn diine bu fi jaar bu ko mës a jox jigéen, amut. Boo jàngee histoire da ngay gis jigéen ñi niñ leen daan toroxalee. Xoolal yow lan moo gën a métti, sa jëkkër faatu ñu ne la amatoo droit nga dund. Sophie, sa jëkkër faatu ñu gas ba mu xóot dugal ko ni la yow dugal ci pax mi ñu suulaale leen, amatoo àq ak yelleef pour ngay dund.
Nga judd di jigéen nu suul.
Lan moo gën a metti loolu?
Nga judd di jigéen nu suul.
Ñu ne jigéen poson la, mais nekku sax poson, mais poson bi gën a bon mooy jigéen.
Xaw ma toogaat bu baax la. El tere.
Lan moo gën a bon loolu? Mooy xadaara civilisation yi nga xam ne ñoo fi jiitu laata l'islam di ñëw.
Dëgg la.
Arab yi boo demee ci ñoom ñi nga xam ne ci la yonent bi ñëw, dañ daan jël jigéen wàq ba mu xóot rek ñu daal di suul.
Suul su ne jigéen la nu suul.
Pour ñoom gàcce la sax yow góor ñu naan la da nga am doom bu jigéen.
Doom bu jigéen.
Pourtant am na ay góor yoo xam ne
Bokk na li tax yonent bi yónni.
Loolu aada la woon.
Bàyyi leen jàmbur.
Loolu aada la woon, aada la
maa ngi ñëw ci fii maanaam
Bàyyi leen jàmbur.
woon wala diine la woon.
diine yi fi jaaroon.
Bàyyi leen jàmbur.
Aada la woon, aada ak aada.
Déglu, waaw ma aada la, d'accord.
Loolu waaw, aada, waaw, d'accord.
Léegi boo demee Inde, lu ñuy jaamu xërëm du diine.
D'accord, waaw. Waaw, di nekk, waaw. Waaw, xërëm. Waaw.
Ñoom loolu la ñu gëmoon. May ma yegg li ñu gëmoon mooy bu sa jëkkër bouddhiste lañu, dañuy jaamu ay lan?
Waaw. Waaw.
Très bien, diine la ñu yor.
Waaw. Waaw.
Li ñu gëmoon mooy bu waa ji deewee nañ la gasaale moom suul.
Seen diine la
Waaw.
Diine la ñu yoroon.
Waaw.
Français yi lu ñu yor du diine. Dañu toog seen kii waxtaan seen borom xam-xam ne dañuy xool ndax jigéen nit la wala du nit. Ñu d'accord jigéen nit la, mais est-ce que xelum nit la am? Ñu ne déedéet, xelum xayawaan, xelum rabu àll la yor. Loolu du diine. Ñi fi jaaroon ñëpp liñ doon appliqué ci ay civilisation, ay xadaara yoo xam ne moom lañ doon dund. Di diine l'islam gi laataa yonent bi di ñëw. Li fi nekkoon lan la? Am na ay yeneen diine yu fi jaaroon.
Yu fi jaaroon.
Du dëgg. Ñoom dañ daan wax gàcce la, dañuy gas rek daal di suul.
Suul jigéen.
Mais yonent bi mu ñëwee dafa ne loolu bu nañ ko arrêté. Lan moo gën a neex jigéen? Ñuy kaasal jigéen naan droit de la femme, nañ dem jàngi alxuraan. Lan moo gën a neex?
Waaw, mais Omar suul nan.
Lan moo gën a neex ñu ne la boo xëyee sangul ba set bul génn. Est-ce que xam nga ñun coono yi ñuy daj ñun ñii di xeex di rayante, ñun ñoo ko
Ah, yéen a
ñoo ko teg suñu bopp.
teg suñu bopp.
ko teg seen bopp.
Xam nga loolu lay diine wax, sangul ba set, sañ seel, billaahi, taala sa cuuraay.
Xanaa yéen a ko toog.
Boo xëyee.
Boo
Loolu am, loolu nekkul ci
Waaw.
xëyee may ma yeggale sànq dama la déglu ba nga pare, xaaral ba ma pare.
alxuraan de.
Bàyyi ko,
Waaw, loolu mais loolu
Sangul ba set,
bàyyi jàmbur Maya.
nekkul ci alxuraan.
Non, da ngeen ko bàyyi de, di ngeen bàyyi jàmbur.
may leen ma ma yeggale, bu leen ma jaxase nag,
Waaw,
Bàyyi leen jàmbur.
may leen ah.
yow tamit da ngay noppi. Waaw, d'accord, da ngay noppi.
Bàyyi leen jàmbur. Non,
Sophie,
Waaw, da ngay noppi.
non, bàyyi leen jàmbur.
ma yaa sànq dama la déglu, maa ngi ñëw, yow laay dëggal
Maya, Maya.
Non, bàyyi leen jàmbur.
droit yi ngay défendre.
Waaw, nañ ko déglu, nañ déglu yaa Zeyda, yaa Seyda bu mu daanelee.
Bàyyi leen jàmbur quand même.
Voilà, waaw.
Après yow nga toog.
Aha, xam nga buñ la nee boo xëyee sangul ba set, ah, sangul ba set, taal sa cuuraay, sañsee, toog ak say doom, Lijjanti leen, bul génn.
Mais soyez sportif.
Su fi xorom sax ñu ne la bul ko uti.
La koy wutal.
Ku góor ki.
Ku góor ki, borom kër gi.
Xanaa xam moo war a génn Kuy jënd ceeb ci magasin bi.
Moo lay jox lépp. Waaw.
Góor mooy moo dem marché jënd ay jën def ci frigo bi, jënd ndawal def ci frigo bi, def lépp. L'islam laa lay wax fi mu teg jigéen, nga xam ne ku fi taxaw naa da ngay défendre jigéen, fa ko l'islam teg tegoo ko fa, parce que yow yaa ngi génne jigéen tey.
Moo ko gën a défendre.
Am na ñoo xam tey dañuy génne jigéen ñi naan la bul toppatoo sa jëkkër, yow da ngay liggéey, day liggéey, da yéen a yem ci kër gi, yéen a tolloo baat.
Da ngay liggéey. Demal, génnal ci kër gi. Waaw. Demal.
Demal nga liggéey. Gis naa fi sax ay jigéen ñoo xam ay ndaraan lañ leen jox ñu di ko dawal.
Ballaahi.
Taxaw ci tali bi frip pim pim pim. Jigéen loolu moomu ko. Jigéen li ko jik lii gàllaajam mooy xolal waxar na fii bu yutu ko na mu toog ci tànku jëkkëram di ko toppatoo.
Moomu ko. Toog. Jubbanti njaboot bi.
Loolu dafa neex Sophie.
Jubbanti njaboot.
Ci nga yëgee ci nga yëgee
Njaboot ku góor gi dem.
Génn waru la.
sa
Mais est-ce que du kon société bi ñun moo ñu imposé yi ñu nekkee?
Moo tax bi ñu commencé man leen aada.
Waaw.
Aada boo xam ni am na ci aada yoo xam ni l'islam daf koy
Est-ce que ah Yaa Seyda, balaa ngay continuer, est-ce que góoru Sénégal amul bu démb ak bu tey? Père ngi nii, bu fekkee da ngay xëy nga sangu ba set, toog taal sa cuuraay, nekk say njaboot, bañ a def dara, du la ci bàyyi.
Waaw. D'accord.
Parce que il faut nga jóg, il faut nga bale, il faut nga fobe, ndax ñoom duñu bale.
Doo bale.
Duñu fobeere.
Léegi.
Te ndugg boobu nga lay wax duñu la ko nduggil.
Jërëjëf.
Ñoom nee nañ da ngay Ñoom nee nañ da ngay Prospère nee na day
Léegi man dama la bëgg a indi. Dama la bëgg a indi ci coor. Mais bu leen xaale may xaaral
Moom catégorie
Yaa Seyda, Prospère nee na day fóot sax.
Léegi wuy ma, wallahi baax na. Am na ay imam yu ma xam ne ñoo xam ay jàngalekat alxuraan yoo xam ne ñu ngi leen di déglu ci réew mi, ñu nekk Màkka.
Kañ laa wax damay
Waaw.
Kañ laa wax damay fóot yow?
De damay waxal yaa Seyda waxagul de.
Damay fóot de.
Ayca.
Waxal nga ne yaa Seyda.
Bu ma waxal loolu.
Dama ne am na ay imam yoo xam ñi ngi leen di déglu ci Sénégal gi, ñu nekk Màkka lañ dëkk.
Waaw.
Di jiite.
Waaw.
Nekk ay kilifa.
Waaw.
Billaahi ñooy fóotal seeni jabar.
Aha.
Ñooy fóotal seeni jabar.
Yàqul dara.
Ñooy toggal seeni jabar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Yonente bi dem na uti ay matt indi Sayyidatuna Aïcha mu togg.
Waaw, man nag fóotuma.
Yonente bi bale na.
Waaw.
Exemple.
Waaw, man Mais su ma fóotu aw ma bàkkaar.
Dama jox exemple rek, dégg nga. Adi amoo benn bàkkaar.
Waaw, fóotuma, waaw.
Am nga droit sa jabar nga ne ko fóotal. Mais soo baaxee ba defal ko.
Waaw, fóotuma,
Mais Sophie,
Yow footoo, nduggi woo, jëmaloo, dimbali woo kenn, toog ci kër gi rek, lu ñëw nga ne ko teel lekk.
Léegi droit bi ma lay droit bi l'islam jox jigéen ak jigéen fi mu bëgg a yóbbu boppam laa la xamal ne la tey bare na lu ñuy kaasal jigéen naan dañ koy dimbali, dañ koy tekkil buubu ñu ko takkal.
Papa, li nga nekkee jaaduwul.
Kenn sant ko ko, jigéen moo bëgg a teg boppam coono yooyu. Mais su la neexee boo xëyee da ngay toog lépp ci góor gi la war.
Billahi wallahi. Billahi Fall.
Li ngay wax nii.
Bare na ñoo xam ne ma ni am na ñoo xam ne fi ñuy indi jigéen ah coono lañ koy teg.
Wallahi Fall. Wallahi Wallahi Fall. Mais bàyyi jàmbur.
Jigéen dañ koy yor.
Maya, nañ ko bàyyi.
Maya.
Jigéen.
Non, c'est pas parce que
Jigéen.
Non, Maya, silence.
Imam qu'on va
Jigéen dañ koy yor.
Eh mais non, c'est pas la fin du monde.
Jigéen dañ koy yor.
Mais Maya, silence.
Jigéen day xoolal. Jigéen ba keroog muy dee.
Père, may ma tuuti, may ma tuuti.
Sophie, jigéen ba keroog muy dee ci ronu góor lay nekk.
Ah, volupté, may ma, may ma, s'il te
Bàyyi leen jàmbur.
Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Eh waay, bàyyi leen jàmbur.
Jigéen ba keroog muy dee góor a ko yilif. Mënuñu fexe ci réew mi Sénégal gi ba jigéen du fóot, du togg, du
Kenn Lu wér.
Nga li ngeen
paase, du raamal jëkkëram naan ko nijaay noo ko bëggee ak foo ko bëggee ak goro.
Lu wér. Barke Billahi wallahi.
Loolu moom réew mi kenn du ko fi dindi.
Non, non, ça
Wallahi Fall. Wallahi Fall.
Nit ñi dañuy
Xaaral, ci yow laa
Ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo bëgg loolu.
Dañuy exagérer ci religion bi.
Ñun ñoo bëgg loolu. Ñun ñoo bëgg di raamal suñu jëkkër yi
Xam nga ne exemple bi nga joxe.
Di calme.
Di raamal suñu
S'il te plaît, dinaa ñëw ci yéen, naa leen jox parole yéen ñëpp.
Yéen ko
Pour ñu yëg suñu jigéen jigéen Ñun ñoo ko bëgg loolu.
Naa la jox parole, naa la jox parole.
Ñu Nañu dégloonte.
Yaa Seyda, Il faut ñuy dégluwante pour ñiy seetaan aussi am lu ñu jëlee ci waxtaan bi.
Déglu leen ko. Du calme.